Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aoudu billahi min alsheytaani irrajim. Wa inni u'iiduha bika wa dhurriyataha min alsheytaani irrajim. Rabbi a'uudu bika min hamazati shayatin wa a'uudu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi, muy sangu bis yëpp, bisu ajuma. Di ñaan suñ Borom mu nangul ñu ci jëpp jëf juñ ci jëf, te seggal ñu ko ba du am benn yàqu-yàqu, ba mën ñu ko dencal ba bisu màgg bi ñu koy soxlaa, muy bis penc. Mbokk yi, àdduna bi ñu nekk, nañ ñëpp, ñun ñëpp ñu bokk xam ne ab jaarukaay la rek bu ñuy war a jaar ngir waajale ko suñu kër. Sëriñ Tuubaa daan wax ne àdduna du kër, ab dal la rek bu ñuy dal, ku ci jóge door ñibbi sa kër. Booba nit a ñëwoon ci moom ne ko: "May dañoo nangu sama kër." Mu ne ko: "Man de amaguma kër." Ne ko: "Doomu aadama ñetti dal la am, bu ci jógee door a dem këram. Dal bu njëkk bi mooy biirum ndeyam, bu ñaareel bi mooy bàmmeel, bu ñetteel bi di barsax, su fa jógee door a dem këram." Kon kër, ñaari kër leen, benn ci ñaari lay doon, muy àjjana, Yàlla ñu ko Yàlla defal, wala muy sawar, wala iyaas billah. Ñaari kër yooyu rek moo am. Àdduna jaarukaay la boo xam dañ ciy dal rek di jàll. Lu fi waaye di sàkku it ba am ko it, rikki waaye na ko delluwaat ci boroom ma ko joxoon, sante ko ko, ndax la tax mu jox la ko, xañ ko sa moroom, bëgg mu jaar ci say loxo rek ba jàll ci sa moroom yi jaam yi rek la. Ndax Yonent bi nee na am nay xéewal yoo xam ne Yàlla da ko teg ci loxol yenn ci ay jaamam ngir ñuy dimbalee ci la. Waaw, buñ ko noppee def rek, Yàlla nangu xéewal jox ko keneen. Kon dajale àdduna andiwuñu fi, sax fii it taxul ñu nekk fi. Ndax Yàlla dañu fee indi, am lu ñu digal, waaye li ñu ci gën a yitteel mooy lu ñu am, Yàlla dañu ko fàggul. Moo tax sëriñ bi bokk na ci dénkaaneem yu am njariñ yi, mu woon maam Cerno borom daaru, ne ko: "Cerno, boole ko ay gone, ne ko dama bëgg ñii li ma la xamal nga xamal leen ko, nga ànd ak ñoom raxasal ma sama der." Maam Cerno ne ko: "Ah, yow sab der am na lenn lu ci tilima bañ di ko raxas?" Mu ne ko: "Waaw, doomi soxna yi dañoo wax ne dama fay taalu jàngo yi, bëgg ñii ma la booleel, soo ànd ak ñoom ba xamal leen li ma la xamal, soo léegee ku amati gàgg bala caa gàggantiku ñëw Tuubaa, bu ko defee sama der daal di set." Borom daaru nangu ndigal la, ànd ak ñoom ca loola, di leen jàngal njàngum xam-xam. Te boobu daaree sëñ bi ni mu yaatu yaatu, tërbiya moo fa ëppoon ci njàng. Ndax bi mu daan jàngale ba suñu Borom sant ko lii mu doon doxal, mooy yoon wi mu jaar ba xett li ñu ci, mu yoonu sufiyanke. Dafa woote daane ku fi njàng indi woon mën ngaa dem wuti foo ko defee, waaye fii waneen yoon la ma suñu Borom sant ma doxee ko. Waaye mu wax ne doomi soxna dañ ne damaa fay taalu jànge, moo tax ma bëgg kon li ma la jàngal nga jàngal ko ñii. Ba bis mu woo ko ne ko: "Ana ñi ma la booloon, mbaa ña nga ca noona?" Mu ne ko: "Waaw, ña nga ca noona kay." Mu ne ko: "Neen ko bokk jëfe, ma bokk faj seen aajo." Ne ko ne: "Yow dama bëgg nga ñëw jël benn bind." Daal di bind, ne ko: "Bindal foofu ñaari wama." Mu bind ñaari wama. Mu ne ko: Wama ju njëkk ji mooy wama xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Wama ñaareel ji mooy wama min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Ne ko suñ Borom tabaaraka wa taala dañoo gàll, am lu ñu gàll, am lu ñu gàddul.
Mag mu toll na Yàlla lu mu la gàddul, su la Yàlla yee da nga koy bàyyeeg moom. Moo tax ma dañoo gàll jaamu Yàlla, gàddul ñu wërsëg, ma bàyyee ko wërsëg wi ma gàddul, dem ca la ma sant muy jaamu Yàlla gi. Mu ne ba ma ca saxee ba sax ca, mu woo ma ne ma: Ahmadu, ana nit ñi? Ma ne ko ñoom de xanaa. Loolu tontul booy wax ak sa kilifa goo xam ne lam lay laaj moo la ko gën a xam. Ku toll na suñu borom bu lay laaj ne la ana nit ñi, ne ko ñoom de xanaa, foofu la yem. Mu ne ko waaw, waxal rek, ña nga ca la ma leen gàddul, bàyyi fi li ma leen gàll. Sëñ Tuubaa daal di wax Maam Cerno, foofu laa leen naxe. Ba ma xamee ne Yàlla moo ma gàddul wërsëg, laa ko bàyyi wërsëg, dem ca la ma gàll. Bu ma ca saxee la mujj ne ma ana nit ñi, ma tontu ko li ma ko tontu. Mu ne ma ñoom ña nga ca la ma leen gàddul, bàyyi fa la ma leen gàll. Mu ne ko may naa la leen. Loolu la ko tontu, may naa leen nit ñi. Kon ku nangoo ku nanguwul, sëriñ bi ak moomeelam nga. Waaye la ma ko doon jàngal ca bind ba rek mooy dëddu àdduna ca dëgmal alaaxira. Kon àdduna xër ci mooy li nga xam ne mooy li gën a mën a faagagal doomu aadama. Seydina Nuux alayhi salaam bi mu defaree gaalam bi ba noppi, daa jékki gis ci màggatum góor gu màggat ñëw ne ko dama laa bëgg a laabiire. Laabiir bi nag juróom la, waaye ñett yi laa lay wax, bàyyi ñaari. Yàlla ne ko ma ngi lay fen de, na la wax ñaari ci bàyyi ñett yi. Mu ne ko kon xër laa lay wattandikuloo ak rëy, ndax ci xër ci laa jaar aadama ba mu dagg ca garab ga, ne kon yéen kon ñun ñëpp àjjana ngeen di nekk, doomu aadama yëpp. Waaye ca laa ko jaar ba mu xër ba dagg ca garab ga, Yàlla génn ko indi leen àdduna fi ngeen nekk. Rëy it ci la ma Yàlla alage ba wàcce ma ci àdduna, ndax ba ma sujjootuloo aadama nangu ma sujjoot. Kon wattandikul ñaar yooyu. Kon xër rek mooy li mën a faagagal doomu aadama, ci Yàlla ñu ci Yàlla musal. Seydina Isa alayhi salaam dafa ànd ak benn waay ñuy dox, ñu yor seen ñetti mburu, ne bu ñu nee ba xiifit ci la ñuy jëfandiku. Ñu dem ba ci tefes, tefesug dex wala ci tefes, ñu toog di xewlu, daal di jëfandikoo. Kenn ku nekk ñu jël benn mburu jëfandikoo ko, mu des benn. Ñu ne bi ci des dañ ko bàyyi ba gën a xiif doo koy jëfandikoo. Seydina Isa jóg doxantu ba ca dex ga, wàññi ko waat, fekku fi beneen mburu bi, fekk sa waay jëfandikoo na ko. Mu ne ko ana mburu mi? Mu ne ko laa adri, ah, xaw ma ci dara, xaw ma fu mburu mi nekk de. Mu wax wax, mu ne ko xaw ma fu mburu mi nekk. Ñu sut kéwél gu ndaw jaar fa, ñu jël ko rendi ko, wàjj ko, jëfandikoo ko, daal ne ko xum, maanaam dekkilaat kéwél gi. Mu ne ko maa ngi lay ñaan ci kàttanug suñ borom gi ma man loolu yi, nga wax ma ku lekk mburu mi. Mu ne ko xaw ma ko. Mu jàpp ci loxoom, ñu dox ci kaw ndox mi, dox ci ak seen tànk ba jéggi. Mu ne ko maa ngi lay ñaan ci kàttanu suñu borom gi ma may ma man lii, nga wax ma ku lekk mburu mi. Mu ne ko laa adri, xaw ma ko. Seydina Isa jël ñetti jal, jali suuf yu ndaw rek ci tefes gi rek, daal ne kun zahaban, moom kun bokk na ci ñiñ ko njëkk a may. Ne ko daal di wax suuf si ne ko nekkal wurus, suñ borom def ko wurus ci saasa. Mu ne ko benn bi yaa ko moom, benn bi maa ko moom, bi ci des ki lekk mburu mi. Mu ne man maa ko lekk. Seydina Isa jóg romb ko fa, jéggi ñetti mburu, ñetti jali or yëpp, ne ko jëlal yow mi àdduna tax a jóg. Fi mu toog, ñaari saay-saay fekk ko fa, nar koo faagaagal ngir or bi nga xam ne moom la yor. Bi mu waxee ñoom ñu négocier ba ne ko léegi kon nañ bokk or bi te ngeen bañ maa rey, ndax ñoom yor nañ ngànnaay ci moom yorul ngànnaay, ndax xeex tax ko woon a jóg. Ñu waxtaan ba juboo ci bokk gi, bokk alal ji. Bi leen xiif dabee, kenn ci ñoom daan ne kon naa dem ca dëkk ba wuti luñ lekk, ndax buñ ñëwee dooru séddoo xaalis bi, dooru séddoo or bi. Ba kenn ka demee, ñaar ñi fi bàyyi daan daal di complot ne buñ ñëwee nañ ko rey, bokk ñett yi, ndax ñett yee gën a bari, ku ne benn, ku ne jël benn, ñu séddoo bi ci des muy ñett, loolu ëpp.
Loolu lañ programme nga xam ne bu ñëwee moom buy agsi ñu koy rey. Moom it ci xëram mu ne su ma demee ñam wi may jënd naa ci def tooke, su ma ñëwee jox leen ko ñu lekk ko, ndax ñu dee ma jël ñett yëpp. Bañ ñëwee ba mu ñibbisee indi lekk gi def ci tooke ji, ñaar ñee lekk ko dee, ñu rey ko ba noppi door a lekk xéwal ga mu indi, ñoom ñett ñëpp bokk dee. Ca la leen rey du dara dul xir ci àdduna. Seydina Isa romb leen fa ñoom ñëpp ñu tëdd, alal ji ne ci seen wet, mu ne haadihi dunya faxdaruha, àddunaa ngi noonu, na ngeen ko tandiku. Kon àdduna jaarukaay la bu ñuy jaar ngir defere fi suñ alaxira. Sëriñ Tuubaa daan wax naan àdduna mbaxalum xeer la, ki njëkk a sóor ak ki mujj sóor a yem, kenn du ci ñorle. Kenn ku ne ci ñun rek, ku mu mën a doon rek, lu sa maam jàmbaare jàmbaare dafay nekkoon di góorgóorlu di jëf, waaye faw rek amu ci kenn ku fi bàyyiwut naal bu mu xamante ne naaloon na ko te mujj koo def, dañ ko ko defal. Sëriñ bi mag bi nga xam ne mooy suñu royukaay, mënees naa wax ne wàccoo na ak ñun ci wàll yépp, waaye Sëriñ Mbàkke Buso bind na ne sëriñ bi de xamaluñ ko woon benn soxla bu mu fi bàyyi woon bu dul ñett yi. Benn bi yàgg na ko bëgg waaye xamoon na ne mënut a sotti, muy aj Màkka, ndax tubaab yi mu nekkaloon ñu def ko iqaama jabriya, ñu defoon ko résidence surveillée ci Njaareem, ñoo ne ko woon saa soo bëggee dem Tuubaa gi nga dëkk, boo tàggoo rek ñu bàyyi la. Waaye saa su tàggoo ñu ne ko mënuñ laa bàyyi ndax sécurité bi doyul, mu xam ne kon Tuubaa lañ koy tere, Màkka waxi nopp jiitu koo ñaan. Bu ñaareel bi dafa waxoon daf ñu defal ko daara ju rëy, daara ji nag benn ñu defal ko Njaareem gi mu nekk wala Tuubaa, fu ñu ko ci defal baax na, mujjul sotti. Bu ñetteel mooy jumaay Tuubaa. Loolu it kenn ku ne xam na ñett yëpp Yàlla defal na ko ko ci ginnaawam, ci njabootam. Jumaa ji sotti na, aj gi Sëñ Gaawaan ko jiite woon ak njabootam. Daara ji it ay daara yàgg na fi, waaye ji ci gën a mag Cheikh Mamadou Mountakha mi, Yàlla fi Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ca mu àggale naa la mi ngi ko koy defal nam ko sàkkoo woon. Waaye li ma jublu ci misaal moom yi rek mooy nit lu mu màgg màgg ak lu mu mën a doon rek faaw nga bàyyi fii naal, waaye Yàlla naa leen naa doon naal yoo xam ne yuñ mën a jariñoo la ëllëg yawmal qiyaam. Ñu ngi ñaanal suñu Borom tabaaraka, ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala mu yokk ci dëkk bi jàmm, yokk fi xéewal, jéggal képp ku fi yeewoo ak fu jullit mën a nekk ci àdduna bi. Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm, dolli ko jàmm, dolli ko xéewal ci barke Seexul Xadiim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.